Li ñuy jiital ci dénkante bi, ni ñu ko waxee léegi, mooy dëgg. Dëgg mooy lan? Mooy nun ñii ñëpp kenn ku ci nekk mu xam li tax suñ boroom bind ko, melal ko, kàttanal ko, indi ko fii ci kaw suuf. Su loolu leeree fi boppam, dana yittewoo lool la ko Yàlla sant mu nekk ca, la ko Yàlla tere it mu di ko daw. Su boobaay dana xam ne li ko Yàlla sant ci la njariñal tey mën a jóge, ci la njariñal ëllëg mën a bàyyi ko. Dana xam ne li ko Yàlla tere it mu daw ko, ci lay mën a mucc tey, ci lay mën a mucc ëllëg. Kon saa bokki taalibe yi, saa bokki jullit yi, maa ngi dénk saa bopp te di leen dénk. Kum doon ci nun nay góor-góorlu ci téye diineem ak pas-pasam ci Yàlla, te jaarale ko ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa Xaadimal Mustafaa ci diiney lislaam. Diine nag la ca ëpp solo mooy jikko ju rafet. Ku la gën a rafet jikko moo la gën. Kenn ku ci nekk fu mu doon na xam ne takk ndeeru Sëriñ Tuubaa la Xaadimal Mustafaa. Ndax fi mu ne am na melowoo nit ki saa su ko melowoo, saa soo génnee dajeek ku mas a dégg sëriñ bi mbaa ku ko xam, rawatina muy ab taalibe murit, day daal di xam ni kii njabootu Sëriñ Tuubaa la ci saw melo. Waaye war nga caa boole nag góorgóorlu bu baax ba kooku bu jëflanteeg yow fekk ca yow jikko joo xamante dana xam ni kii njabootu sëriñ bi la, du mbubb mum sol rek. Loolu nag mooy li nu war ñun ñëpp, fexe ba suñuy jikko defaru. Ndax bu jikko yi defaroo lépp jag. Fi mu ne nun ñëpp sunu bëgg sëriñ bi kenn nattabliwu ko. Koo ne ci sa bëgg sëriñ bi des na, dana mer, dana am lu ko naqari, mën naa demit ba àgg dem ci sa kaw sax. Waaye nañ xam ni bëgg sëriñ bi munta ànd ak noonu sa mbokkum jullit, waxuma la ak sa mbokkum taalibe. Képp ku bëgg Sëriñ Tuubaa te muy dëgg, sa xol benn tomb kañaan wuru cee nekk, ndax wuru faa xaj ak bëgg sëriñ bi. Képp ku bëgg sëriñ bi, sa xol benn tomb njistal wuru cee nekk, ndax yàlla wut ak bëgg sëriñ bi. Képp ku bëgg sëriñ bi it luy nuroog dee dee yu rëy wurta nekk ci sa xol, ndax lool it yàlla wut ak bëgg sëriñ bi. Kon sëriñ bi suñu ko bëggee dafa am jeexit bu mu war a def ci noonu. Ni nga xam ni nit ki xasida yii ñu fi yendoo jàng, yendu fee tudd Yàlla, ñi yëkkati yëkkati ko, loolu lépp li ci sëriñ bi di def kat, bu dee Alxuraan la day jàngale nit jullit war a mel, muy ci pas-pas suñu diggante suñu boroom ak suñu jëflante ci suñu diggante. Xasida yi sëriñ bi da ciy sant suñu boroom, da ciy ñaan suñu boroom, da ciy jéggul suñu boroom, da ciy wax it mayu ko suñu boroom bi subhaanahu wa taala defal. Loolu lépp it dafay mel ni ku koy jàng jeexit ja war naa feeñ ci yow bu wér a wér wér, war nga koy dund it bu wér a wér wér, ci lu nëbb ak ci lu feeñ. Ba tax na ni ma ko waxee léegi, jikko ak pas-pas mooy sëriñ bi. Kenn ku nekk ci nun na góorgóorlu, na farlu, na takku, na wér, na wóor, na dëggu it, na sellal it, te jëm Yàlla rekk a tax. Sëriñ bi ñaari njaboot la am, njabootu xol ak njabootu deret. Te njabootu deret gi ñoom ñépp lay tax ñu mën a jariñu ci sëriñ bi mooy ñu wëlbati ku nekk njabootu ruux. Nim leen toqee it, yar leen it, yar ci mag ñi àndoon ak ñoom it, ñun ñëpp nu maase xam ni doxin woowu it mooy li war a wër, mooy li war a wëy ba tey. La war a njëkk ci nun mooy rekki ko ci bépp melo wu Yàlla gërëmut, di nemmee ko sunu xol. Fi mu ne boo ko xoolee kër goo dem, lépp lu fay mbalit ak taq-taq, suñu xëyee soxna si, soxna yi danañ ko defar mbaa góor ñi defar ko, muy setal kër gi ba mu set, setal ëtt bi ba mu set, setal néeg yi, setal werandaa yi, setal fépp, ba lépp loo xam ne li taq-taq la ak xojo xojo la danañ ko ci génne. Rawatina nag ñu doon am kilifa guñ fonk goo xamante ni war naa ñëw ci seen kër, war leen a ganasi, danañ soppiwaat lépp, defaraat lépp, setal fépp. Sun xol yi nag Yàlla moo ko moom, te sun xol yii mooy barabu sun boroom ci noonu. Ni ngay setale sa kër Ak noo ko mën a tudde, léeg-léeg nga dégg ko ni tey damay def grand grand ménage ngir gën a mën a setal. Loolu yi la ni ngay nemmikoo sa kër, di nemmikoo saw yaram, di nemmiku sa col, sa xol moo ci raw. Jullit bi saa su xëyee war nay nemmeeku xolam, war nay nemmeeku pas-pasam ci Yàlla. Nemmeeku sa xol ndax daray tomb rëy nekku ci, daray tomb njistal nekku ci, daray tomb kañaan nekku ci. Ni nga xamante ni soo xëyee dolli ko ci am-am noonu ngay bëggee, ni nga war a dolli ko ci jikko ju rafet moo ko war a raw fopp, ndax jikko ju rafet mooy lépp te mooy liy des ba faw. Waaye boo xoolee nun ñi ëpp ci nun kat adduna la ñuy bëggee, dolliku adduna, waaye suñ diine moom suñ yoon nekku ci. Dolliku nañ jikko ju rafet suñ yoon nekku ci, dolliku nañ melaw rafet suñ yoon nekku ci, dolliku nañ pas-pas bu rafet it suñ yoon nekku ci. Te sëriñ bi ni ma koy misaale day li ko sunu borom defal nun ñëpp xam nañ ko. Xar baax yi defe naa ñuy waxtaan ñépp kenn ku ci nekk moom waxtaane nañ ko ba kenn ku ci nekk xam na may yi mi ngi koy dund, mi ngi koy am yaakaar it. Waaye loolu dafay misaaloo ni nit won la wax la ab dëkk boo xamante ni lépp nga fa te tegu la ci yoon wa jëm ca dëkk ba. Mooy tax sëriñ bi mayam yi da mooy ndab loo xamante ni dara manqué wu ci, lépp a ngi ci ndab li. Waaye nag li nu war nun mooy raxasu sukk. Raxasu sukk googee nag mooy ni mu jàngalee ci Masaalikul Jinaan, rekki ko ci bépp melo wu Yàlla gërëmut, takkoo melo yi suñ borom bi subhaanahu wa taala gërëm. Su loola amee ci nit day nit ki dana dem bay dund boroomam di ko yëg yëgiin woo xam ni ku xet googu xëyñut soo ko waxtaanee ak moom mën na koo jaaxal.